Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Dégg loolu.
Mama naa Allemagne.
Waa, mais nag le temps damaa yor njaboot, problème bi loola, mais yoon yemul ci benn, naa xaar deuxième doom bi incha allah.
Incha allah.
Acteur bi ëmbal actrice bi, luy loolu.
Incha allah. Loolu de xoolal Tata Rox, soo ba léegi ñu ngi koy wax. Soo ba léegi.
Ah.
Soo ba léegi ñu ngi wax ay acteur bu ëmbal actrice bi daal. Soo ba léegi ñu ngi koy wax.
Ñoom la rek. Yee, fi mu toll nii dañ lay cuq nga ñëw ñu daggati la, suñ yoon nekku si, dem leen ngeen toppi kaa bi. Ñun xamu ñun fi mu toll nii dañoo toog xëy rek naan café def lu formidable di jalonné, waxuñu ci kenn. Waaw kay, man moom bàyyi naa xew wax ci yenn mba mu ngi noonu ñam sale yi tubaarikàlla rek, comme xew première dame bi dee leen may woo ci yooyu, ay soxna Aïda Diallo dee leen may woo ci yooyu, ay Vénice Ndour, ay Viviane dee leen ma woo ci yooyu, ay Zeyna Ndour. Waaw kay, dee leen ma woo ci domaine yooyu. Waaw, ndax fi mu toll partagé leen live bi tubaarikàlla, Joomaay ak Ousmane Sonko level bi dafay yéeg. Fi mu toll nii instant bi ku ci nekk yaa ngi toog jongoro, xoolal ñoo ngi fi de ak seen faux compte yi, dañuy toog xaar rox su tudd leen, kii kat tey baasam bi nii la ko waroon a defee, kii xëcc na ngàllam bi. Waaye ma ko naree wax te Yàlla na ma Yàlla soppi kaña, sama yoon new ci, gisuma benn parce que bañ naa ko ba démb dama doon seetaan télé, démb dama doon seetaan Netflix, démb dama tëdd sama jaaxaan di seetaan sama télé, nekk ci sama jàmm. Partagé leen live bi. Binklinton laa baroon nuyu naa la. Ku ci nekk yaa ngi toog xaar pour rox naan la sa tey baas lii sañse nga. Non non, jamais de la vie, sama tun nekku ci, mayetuma benn xale visibilité. Fi mu toll nii boo leen tuddoon nii dañuy dem senab tontu la, koo ci tuddul nag fi mu toll nii ah mu ngi noonu. Te boo leen tudd dañuy ñëw ak seen faux compte di mentionné naan la waaye yow diw yaa gis lim sañ fa, te fekk ñoom lay doon bëgg nga wax leen. Rox bu waxul ci ñoom fi mu toll nii dañuy jooy ba dagg. Su ma waxee ci ñoom ni instant bi dañuy commencé di génne di def ay petite gaaruwaale ak petit message, mais tey waxuma ci kenn wax dëgg Yàlla. Waaw Waaw Balde, allo, oui.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rox, na nga def?
Maa ngi fi chéri.
Wallaay Rox, am nga yaay.
Ndeysaan.
Rox, man mii maay sa yaay.
Ah waaw waaw.
Rox, am naa 54 years musuma dugg internet.
Ndeysaan.
Te dama am tur am kàddu. Waaye barke yonent bi maa la bëgg piir. Nga maaseeg sama doom yi damay xëy di la wër.
Ay waay, maa la raw mama.
Barke Cheikhul Khadim, man Ndey Coro Wade laa tudd, États-Unis laa nekk.
Ah yow sama yaay Coro la tudd bi, yow sama yaay.
Ah, xool nga te musuma xam loolu Rox.
Seydina Muhammad, sama yaay Coro la tudd, Coro Fall.
Man Coro Wade laa tudd, Pikine laa dëkk, tali bu mag.
Ah yow mii mbaa xaw ma la yow sama yaay ji Pikin ci fan. Ay yow ku ko wàcce? Kan moo ko wàcce? Yéen nag li ngeen di def baaxul, man lii moo tax des fois fii nag moom ah yéen li ngeen di def nii ñaaw na de. Nit di dugg di wax waxagul soxlaam ngeen ne ko buruj wàcce ko, lii nii respect luus la.
Ngulu.
Lan la Tata Rox?
Kan moo wàcce ki doon wax nii?
Xaw ma ki ko wàcce, dama tëjoon sama micro.
Salaam, nuyu naa leen Roro.
Ah.
Allo Rox.
Mati Gueye Diop maa ngi lay nuyu waa mama.
Rox.
Waa.
Rox, dama lay joxoo ma nan laay def pour nga am sama ne Rox, maa la bëgg piir barki Cheikhul Khadim.
Non yow man xaaral damay abonné.
Dama lay Dama lay déglu ba sama doom yi dañoo waar, ñu ne ma mami yow ni nga yàggee Amérique ak ne musuma dugg ci lii di wax.
Billaay.
Dinaa la wax man maay kan, dinaa la woo, xaw ma nan laay def pour am sa numéro.
Non dama lay jox sama numéro.
Cheikhul Khadim man maa la yaayoo, ku ma dégg may wax dina ne kii Ndey Coro mii musul def lii.
Abonné naa soo
Sama kii bi noonu Lego boobu. Xool ko YouTube di nga xam maay kan. Maa la bëgg piir, Ndey Coro Wade laa tudd.
Waaw waaw, yow sama yaay nga. Waaw waaw.
Man sa yaay laa.
Waaw waaw.
Dama laa bëgg ci sama xol, am doom yu maase yow nekk fii États-Unis.
Ndeysaan.
Ma yàgg fi, def naa fi 33 years.
Waaw waaw.
Mais man maa la bëgg, man maa la sàmm, barki Seyxul Xadim.
Maa la raw mama, ba pare nag ñu bokk nag suñu Pikine. Macha allah.
Ñu bokk tali bu mag, waaw.
Waaw waaw.
Xaw ma nag nan laay def pour am sa numéro ñuy jokkoo.
Non danga may bind nii, def naa la retour, su ma paree dinaa la yónnee sama numéro, yow sama yaay nga.
Incha allah, incha allah, jërë ngeen jëf.
Waa, kontaan naa mama.
Merci beaucoup. Man sama xarit nga, dama laa bëgg, dama lay dund. Léegi rek maa ngi seetaan sa challenge bu mujj bi, damaa ree ba këpp ci suuf. Sama sët yi nag bu ñu génnee ma gën a kontaanate.
Billaay. Dégg nga loolu. Waaw waaw.
Macha Allah.
Billaay.
Amina Poté moom xam na ma bu baax, mi ngay tudd noonu sa xarit boobu.
Waa ndeysaan.
Xam na ma.
Sama waa ji borom New York. Billaay.
Sa waa ji New York, man maa ngi Detroit, Michigan.
Ndeysaan.
Ci laa nekk ak sa rakk yi.
Macha Allah.
Waaw, merci beaucoup, dinaa la kii.
Mama, dinaa la jox sama numéro, fóonal ma sama rakk yi bu baax.
D'accord, incha Allah.
Merci. Merci.
All right, bye bye. Thank you so much.
Merci.
Okay.
Waaw, merci. Waa kii di Julaa profil yi.
Xanaa moom lañu wàccee ko ah Tata Rox.
Kii naan madame Seck. Non, yéegaat na. Ma ñii de nee nañ xam nañ ko.
Nuyu naa leen.
Julaa Julaa.
Rox man kii maa ko yéegal, ma xam naa ko.
Ah.
Jula.
Man maa ko yéegal, xam naa ko. États-Unis la nekk, yàgg naa kaa suivre, ça fait 2 ans. Mais bu baax la. Noonu la tudd, Coro la tudd.
Ndeysaan. Ah, kii sama yaay la.
Est-ce que tëbul?
Compte bu mag la am YouTube de. Restauratrice la même mère bi.
Waaw waaw, ndeysaan. Bu ma paree dinaa ko bind.
Woo ko, bind ko.
Waaw, dëgg la. Ñii nee nañ Mia gise dafa def challenge bi, mais man Mia damaa vuruj.
Nuyu naa leen, salaamaaleykum.
Dina débloqué.
Nee leen ko man loolu noonu doon wax du man. Nee leen ko gumburu yaata rek moo doon wax noonu ak mbambaan coor. Nee ko Rox normal bi mu ngi nii. Nee leen ko mu débloqué ma nag. Ma arrêté nag, xam naa ne bëgguma, man mii la bëgg. Tubaarikàlla, man mii la fan. Nga mën a toog, daa mën a toog.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Julaa julaa wërkatu profil.
Jula, ñu ngi lay fay.
Yeewu nga. Ban heure a jot ci Canada? Man de julaa xaw ma kañ lay nelaw.
8 heures maa ngi di soog a yeewu di 8h30.
Jola lu bees.
8 heures a jot foofu.
Bopp moo gauche. Ci la ne.
Ajaratu Jóob,
Ci jàmm. Roro ne mu naa la. Yaa ngi ci jàmm.
maa ngi nii, yeewu nga.
Yeew naa, naka dimanche bi?
Dimanche baa ngi nii, billaay ñu ngi nii.
Yaa ngi noppalu.
Ne noppalu tey moom tubaarikàlla, damaa teel a yeewu ba pare nelawaat. Tey damaa nelawaat ba 10 heures xaw ma 9 heures. Nelaw yu neex.
Moo tax gisuñu la fenn te gisuñu la fenn.
Non, tey moom wax dëgg Yàlla duma ko laal. Tey laay fu ma tey la dimanche.
Te yaa moom sa bopp.
Maa xëy defar sama néeg, raaj sama lal, tëdd.
Gulu
Waa.
Yow moom noonu baxuur li maa baxuur roog su débloqué ma déet, demal ci waa baxuur yaay lay la lu merci rek.
Jula.
Baax na ba nga bindee baxuur nga ko yàq. Non bi dañ ko fiy bañ.
Anamu sax anamu.
Non, bàyyi ko ci yow mii rek mu may xool di defal kiyam ma débloqué, jamais de la vie.
Man dama ko gisul sax.
Rox saa yi ku lay yeeta soxu bébé dañoo sàcc téléphone am, ok. Yal na ko Yàlla nit. Rox temps yi ku lay yeeta yaa ngi nelaw ba yandoor ay, Yàlla baax na. Kenn yeetalu ma xanaa sama doom yi. Rox et tes enfants mes enfants vont
Princesse jël naa de, waaye dangaa tëb de. Gulu sa laay bi bu ñu yeggee rek gars yi dañuy tëbaat.
Waa kii de moom dafa tëb. Est-ce que du moom moo wàccee boppam?
tëb de tëb bi tëb bi de
Ñooy wàccee seen bopp.
Yàlla baax na. Tëb bi de am na koo xam ne génne woo ci loxoom.
Du man léegi damaa changé de rox.
Ah ah, baax na. Ah booy
Léegi damaa changé léegi.
Du moom de, du moom.
booy pikin nga de tëb bi daal am na ci.
Benn objectif daal moom am naa ko moom pour tëb bi, benn objectif, waaye ci des yëpp léegi damaa bàyyi.
Muy ban? Ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Jola bëgg jàmm.
Mes sœurs, na ngeen def?
Kii nee na ma Rox dama laa bëgg a ñawal lu xeere, déggal loolu.
Ñaxi laa.
Rox, man maa la yónnee woon message, man maay clientu Kati bi nekk Belgique.
Pacam.
Ah, wax nga dëgg kat.
Waaw, ça va bien.
Ça va, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ça va, ça va. Man j'ai une petite question pour le LR, si vous me le permettez. Est-ce que mën naa ko wax tuuti rek?
Bien sûr.
Waaw waaw waaw.
Waaw waaw.
Waaw, waaw, merci, merci. C'est parce que dama jëndoon ci Kati LR bi.
Waaw.
Bon, bi nga xam ne mooy bi ngay def 3 mois yi.
Élixir bi.
Waaw, mi ngoog, wallaay, macha Allah, macha Allah, macha Allah, vraiment nu ma defaree, waxuma sax si biti waaye si biir, macha Allah.
Waaw, élixir bi la.
Vraiment. Waaw kay, léegi nag maa ngi ko jeexal, defe naa war na mët ay 2 jours yooyu.
Waaw.
Léegi nag ma bëgg a laajte nag ñaata temps la ñuy xaaraat pour jëndaat wala yu dem.
Non non, da ngay enchaîner boo jëlee bu 3 mois bi. Yow bu un mois bi nga jëlagul.
Waaw. Non, non, 3 mois yi, 3 mois yi jeex na, jël naa 3 mois yi ba mu jeex.
Waaw, 3 mois yi jeex na. Bu la neexee tam mën nga continuer ngay jël élixir bi, moom dafa baax. Loo koy gën di jël muy gën a raxas sa biir di dindi sa fibron. Dafa war a bokk ci nit ki.
Ah, d'accord.
Mën ngay continuer di jël parce que dalay faj. Yaa
Waaw.
Waa dëgg la, waaw, bëñ yi war naa sax nag lu kaa ndax jaal bi yaatu na te ñu ngi lay mokke.
Nañu bàyyi jàmbur nag.
Nee na bëñ yaa ngi génn.
Bàyyi sama bébé boobu.
Waa élixir bi moom, wax dëgg Yàlla, doon na loo xamante ne day raxas li nekk ci sa biir. Waaw, comme jël nga ko 3 mois, mën nga noppalu benn 3 mois, nga jënd say guttu gelu aloe vera, pêche beeg yooyu, jënd say pro balance ak say pro 12, nga di ko naan. Boo ko naanaatee nga naan loolu tamit, bu su jeexee nga dàbbaliwaat rek parce que dalay faj.
Ah, noonu lay def. Kon ma xaar un mois, 2 mois, ak jëndaat bu 3 mois bi, continuer alors.
Dëgg la, waa jëndal sa pro 12, jënd sa pro balance ak sa guttu gelu aloe vera yi.
Waa yooyu nag moom xanaa kon il faut ma bind ko parce que yow ni nga koy waxee dafa
Xoolal kat yi, xaaral, xoolal kat yi, woo ko rek, soo ko woowee après moom dina la wax yi nga.
Waaw, dina ma, waaw kay, effectivement.
Da nga koy wax, boo ko waxee dina la am yoo xam ne dina la ko jox, mën na laa defal nga def sa pro balance, jël say Waa complément kii, guttu gelu aloe vera yi.
Noonu lay def, waaw.
Baax na, bu ko defee nga di ko naan, nga naan say pro 12 en attendant yooyu tamit.
Kon kay xaaral ma ñëw oo ko léegi ci kanam.
Woo ko léegi, mu ngi noonu. LR bi dafa baax, billaay.
Waaw, d'accord. Dernière question, ma chérie.
Waaw.
Sama sœur dafa bëggoon luy am lu koy may yaram. Man damaa pataa ba, waaye moom ndeysaan amul chance boobu. Léegi nag ma ko doon wax affaire aloe vera yi, ma ne ko defe naa de mës naa ci dégg ne am na buy jeexal nit, am na aussi buy amal yaram nit. Mu ne ma kon bu am yaram bi war na ko mën a intéressé. Nga may ma ci tuuti rek après nag ma bàyyi leen nag, ngeen baal ma li ma daggee si seen waxtaan bi.
Body mission bi la, boo woowee kati mën na koo wutal body mission bi, moo nekk céréales yi ak yi nga xam ne supp la vegan yi ak ay suppu tomate ak curry, moo nekk body mission bi. Man mii rek dama cee commencé woon jël 8 kilos. Mais xam nga man bëgguma yaram. Waaw, barki sëñ Touba, damaa jël commencé jël 8 kilos. Boo woowee kati rek nga ne ko prise de poids, moom dina la yónnee.
Jeex na, d'accord, dinaa ko woo ci kanam. Ay waay, je vous remercie vraiment beaucoup. Mais nag vraiment dama bëggoon absolument dugg nag témoigner LR moom. Allahu akbar, il faut nga photo sa bopp avant, photo sa bopp après, parce que gis naa la différence de.
Dëgg la, non, da ngay gis ak élixir bi nii, non, dafa baax.
Non, macha Allah, jërëjëf waay, merci beaucoup, à plus tard, maa ngi ci suuf di tapoter. Merci, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
LR da ngay gis résultat, moo tax nous on parle plus, on parle pas beaucoup.
Tata Rox.
Waa chéri.
Man dama laa bëgg, barke Serigne Touba.
Ndeysaan, maa la raw chéri, koo bëgg bëgg na la.
Yow rek lay topp.
Waaw. Yow rek.
Instant bi kay man ñi nga bloqué rek laa yërëm.
Dëgg la, bloqué normal, ay doomaraam lañ, ay bal lañ lay wax commentaire.
Kon yéen
Man kay xale yi damay gis seen commentaire, ma ne ñii ñoo hypocrite, ñii ay hypocrite ñoo fi nekk.
Mu ngi noonu, continuer leen nag ngeen abonné. Jamono ji maa ngi ci 400 000 yi nag, yóbbu leen ma 500 000 sax ma jël tubaari kàlla nag dëkk bi yëngu.
Waaw, baax na, incha Allah.
Rogi ba bokk ci ñi bloqué.
Non, man bokkuma si. Man Rox sama yaay la.
Kon baax na.
Man doomam laa xaw ma nag, mais man sama yaay la man.
Tu es ma fille chérie.
Ah, kon baax na.
D'accord Tata Rox, merci.
Waaw, kontaan naa, dem leen ngeen continuer abonné.
Ok.
Ah, yow je t'aime ak sama yaay la wàcce ci suuf.
Queen Barbie sama yaay.
Man de maa fi doomam.
1 million moom xam naa duma ko gaaw a egg parce que damay bloqué normal, mais kii leen rek mu dem 500 000, Yàlla baax na. Maa ngi ci 400 000 tubaarikàlla, même pas 5 jours ay 200 000 abonnés teguwaat ci. Waaw, xool leen ma Ouzin fu mu toll. Fatima Tanya amo ko aw jam ankubaare tubaarikàlla.
Ma jëm, macha Allah. Daj kumpo sama loxo moo ko laal, kon maa ngi leen du nii na ngeen def, ñun yeewaguñu. Ça va bien.
Démb laa jóge ca naar ba.
Ta Fatima.
Xaalis bi tubaarikàlla naa ci tànku xar.
Yaa woon Ay waaju leen ni, ay waaju leen ni xaritu Rossi.
Waa Rosi yow.
Lan laa la wax.
Bu jeexee damay attaqué waat Californie.
Rox nuyu naa la, Tata Fatima nuyu naa la.
Fatima, yaa ngi ci jàmm.
Ah woon ni biig man kay Rox moo tax bëgguma gaa yéeg wóor na ma Rasul la princesse.
Nañ wax ci LR bi, waxal ci LR bi Rox, dégg nga LR.
Princesse Ndiaye. Non, LR bi maa ngi koy rukk ba mu nooy.
Waaw, wax ci nag, nañ ci débat tuuti nag après témoignage yi.
Vraiment.
Waaw, mu ngi noonu, LR baa ngi nii rek na woon fa woon, mais LR bi jamono ji tubaarikàlla waa États-Unis ñoo gàddu ndam li, ñoom moom dañuy commandé normal. Miyaa
Seeni bu nekk fi di dugal numéro bi.
mën naa feral man Élixir bi.
Non, élixir bi mu ngi noonu, amaana sama beneen tata bu nekk États-Unis tamit bu ma ñoom moom waa États-Unis moom dañoo gëm LR bi, wax dëgg Yàlla.
Non, parce que dafa baax.
Noonu ak waa Sénégal tamit. Waa boo nekkee tam ba Sénégal Loo bëgg tubaari kàll ci élixir bi nga xamante ne ay 5 ans la, mën nga am boo amee fibron da koy seeyal nga toog lu
Waaw Seynabou, yeewu nga kon dugal numéro bi. Seynabou big si guddi mariage bi la nekkoon ne guddi na guddi na, ma ne seen affaire la, ñun de guddiwul suñu.
Waaw, mu ngi noonu. Élixir bi baax, am na bu góor, am na bu jigéen. Nga di ko naan di rajeunir. Gisoo leen ma man, gisoo man ni ma toll, ni ma rajeunir, te pourtant samay trentaine teg na de, mais boo ma xoolee da nga naan 18 ans laa am. Ba pare pâte dentifrice LR bi, laa ilaaha illallah, ay yéen fu ngeen nekk? Pâte dentifrice LR bi de ni muy def sa bëñ yi, loolu kenn mësu koo gis. Ak bain de bouche bi, sama commande kañ la ñëw bërkaati démb. Bain de bouche bi, bain de bouche bi boo ko logee nii rek, nga log ko nii rek, log ko, da ngay gis sa gémmiñ gi day mel ni sa làmmiñ bi ci boppam lay wommi. Xam nga làmmiñ des fois day weex, day am ay affaires yu kii. Billaay xola, jarul boros. Bain de bouche LR bi boo naanee rek, barki Sëñ Tuubaa, sa làmmiñ bi lay wommi, sa gémmiñ da koy raxas ba mu set wicc, jarul def dara. Nga am bii fraîcheur, tubaarikàlla. Loolu moom koo ci defal langue fraîche, tubaarikàlla, kër ga tot, mbóot ya naaw, xar ya mee. Loolu kenn mësu koo gis.
Loolu Julaa moo koy jël, loolu moom jox ko julaa.
Moom daa bëgg langue fraîche, moom loo wax mu naan non LR bi Waaw, mais dafa cher, mais noonu la, lu baax faaw mu cher, parce que LR day def effet.
ak élixir bi.
LR doo ko jaay kenn mu ñëw di la jox ay résultats yu négatif, day positif tout le temps, parce que produit yi ci boppam moo baax. Booy naan da ngay gis sa bopp. Élixir bi boo naanee benn paquet, balaa ngaa jeexal da ngay gis sa wey di ñëw nii, sa karaw nga yi, sa teint, collagène yi day def effet. Même boo indisposé nii ba pare sax, booy naan élixir, boo indisposé nii, après di nga toogaat 3 jours yoo xam ne day amaat ay yeneen ñam sele yoo xam ne day génn, mu leer la ne lii mu ngi raxas sa kanam, mu ngi raxas sa biir. Waaw, mu ngi noonu. Ta Samba Kana ngi noonu, moom ay commande am day ñëw normal. Waaw, kon nag mu ngi noonu. Nous on ne parle plus trop parce que ñun dunduñu ci kaw kenn pour ngeen dugg pour am. Mën ngeen a dugg tamit, ngeen am seen lien, ngeen di jëndal seen bopp. Ça dépend. Lien bi mu ngi sama bio. Bu dee allemand la, mën nga koo changer, nga dindi allemand bi, nga def ko en français wala en italien. Bu fekkee xamoo leen tam, mën naa leen a yónnee lien bi, ngeen inscrire, ngeen dugg, mën ngeen cee liggéey. Mu ngi noonu, mën nga jaay 40 % nga am sa bénéfice. Bu dul lool sax, mën nga koo am, nga am sa boutique, ngay jënd pour yow loo xamante ne pour sa biir kër la. Parce que man shampoing bi nii 3 ans neuf bi moom laay sange sama doom yi. Da nga koy raxase bopp, raxas kanam, pour lépp la, kanam, bopp. Te macha Allah, sa doom yi teint bu rafet la ñuy am. Waaw, ba pare pâte dentifrice bi dafa baax ci xale.
Léegi Rox, jamono yi perruque yi.
Waaw.
Bopp yi comme tefes leer ba.
Waa
leer ngeen am ay produits capillaires.
Waa, am na capillaire bi, am na capillaire bi, as su tuuti lay doon, dafa cher nag, mais as toq soosu boo ko jëndee ak shampoing bu ndaw a ndaw bi, nga raxasee ko sa bopp, tubaarikàlla, jël huile bi rek laal ko ci sa leel bi ni déjà élixir bi boo koy naan day pousse sa karaw. Man capillaire bi sax utiliser gu ma ko, man élixir bi rek, gis nga sama leel bi yëf yi commencé ñëw. Élixir bi rek day pousse sa karaw. Rox, ñi nga bloqué dama ko jooy ba dagg. Kan laa bloqué foofu? Yow laa bloqué. Ah, loo ma waxal? Man ku ma waxal ay bel. Rox, bàyyil fen. Ay yow bàyyi naa fen. Li may wax dafa xeere. Boo bëggee nga jënd, nga essayé. Parce que man LR bi du may bëgg sa di ci wax, parce que dafa doon loo xam ne LR dafa marqué empreinte am, parce que LR produit yoo xamante ne dafa baax. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag.
Détenu yi may la ñu tuuti, dañuy LR, dégg ngeen.
Moo ma jaaxal de, détenu yi dem leen rek ngeen toog seen bopp. Débloqué
Léegi Rox, karaw bu dëgër, comme karaw bu dëgër daal, soxor. Luy nooyal karaw.
Karaw gu dëgër nii, boo jëlee shampoing LR bi nii, waxuma la man shampoing xale yi nii, xale yi man moom laay raxasee sama bopp. Non mais Princesse Ndiaye boobu xeetu nooyaay, parce que Seydina Mouhamed, sa karaw gi day nooy ba nga xamante ne bokkul sax ak yeneen shampoing yi, bokkul. Loo maar famille sénégalaise challenge na la.
Madame Diop, bindal Rox, nee na produit capillaire yi.
Numéro bi mu ngi noonu bu capillaire.
Dugalal numéro bi. Léegi Rox,
contacté tam Anita waa.
Pour skin care ak yenn soin de visage yeeg yooyu noonu.
Waa, am na matériel bi nga xamante ne yow foo ne xanaa gisoo appareil brosse bi nga xamante ne pour kanam la, sa kanam bu amee ay peau de crasse, am ay ñam sele, am na brosse boo xam ne électrique la, da koy gome ba mu normal. Am na masque yu doy waar yoo xam ne yu duu mu gome ko, boo paree da koy repasser sa cerne yi, moom lay repasser chaque semaine deux fois nga def sa soin de visage. Frotté bi nag dama koo ragal, tànk buy metti wala ndigg nga ne ci yomb frotté LR bi danaan wo wom sedd guy. Lépp la am. Am na parfum yi, parfum yu neex, ay Guido Maria yoo xam ne danga koy laal rek dëkk bi yëngu. Waaw, perte de poids bi maa si xam dara. Kiyaa nee na perte de poids bi moo si xam dara. Non, perte de poids bi dafa efficace. Boo naanee dans un mois mën ngaa perdre 13 kilos wala 10 kilos. Te ay supp la, ay supp tamaate, ay supp kaari, ay milkshake yoo xamante ne vanille lay doon, fraise yu neex yoo xam ne nga boole koog sa pro balance, bu la neexee nga mixé ko. Waa.
Rox, xanaa gisoo mujjee juddu mujjee baax patate douce bi.
Ah, Yàlla baax na.
Ah.
Dégg nga loolu.
Ah, neex na de.
Patate douce.
Waaw.
Boobu de xaw ma.
Figu actif bu bees tàq la ñu tegal ci table ji.
Waa yow Rima Fall daa mel dama laa romb ci waa Baxuur wala.
Man ak Baxuur.
Ah.
Juum nga de.
Ah, ok.
Non, non, non.
Ah, bu la neex non, bu la neexee tam mën ngaa ngarale, ah, comme ñëpp de, parce que Baxuur tam dégg naa am na weccat.
Ah, waaye ngarale boobu de, ah, dina xaw a compliqué, dina xaw a doy waar de benn instant. Parce que LR bi daal moom fi mu toll nii moom daal bàyyi ñu focaliser wu ci rek.
Ok.
Produit moom kon li ñuy wax rek tout le temps dafa cher, mais lu meilleur la. Lu meilleur la. Sànq yaa ngi doon wax pour ñi nga xamante ni danoo leel princesse, mu bëggoon rek yokkal kii di Rox li nga xamante ni mooy Sivera bi, buñ ko boolee ci li nga xamante ni mooy traitement wu récapin bi, day tax aussi tamit mu raxas li nga xamante ni mooy deret. Deret mooy lépp ci doomu aadama. Bu setee rek après yow bu fekkee da nga am karaw goo xamante ni dafay chuter, da koy dëgëral. Aussi tamit baax na pour góor ñi nga xamante ni dañuy am comme ni ñu koy waxee poobar yu sew yi noonu et tout le temps da leen di jàppale. Loolu tax ma ne woon xaaral ma yéeg.
Rima Fall, poobar yu sew mooy lan?
LR bi.
Mooy karaw yu
maanaam góor waaw kay.
Karaw yu dëgëre dëgër yi.
Ah,
yu dëgër dëgër yi.
Poobaru étincelle. Nuyu naa leen princesse Ndiaye.
Maa ngi ci suuf.
Téléphone de laa doon wuyu.
LR daal moom yaa tout dedans.
Ah d'accord, LR moom yaa tout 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 tout, loo bëgg rek am na.
Non, LR moom amul ay ñaata la, da ngay dugg, boo duggee mën nga jënd catalogue bi, ça dépend rek, mu ngi noonu.
Waaw, te ñi nekk Europe ndox si mu ngi leen koy nattal, bu nekkee am na ñu nekk Sénégal tamit natt bi mën naa nekk.
Dëgg la, am na bu jeex ba am na boo xamante ne tubaarikàlla yëkkatiwaan nañ ko, am na ñaar yoo xam ne mu ngi noonu yëkkatiwaan nañ ko. Élixir bi da ngay am sa trois paquetu élixir 3 mois bi, waaw, wala ngay def chaque fin du mois nga joxe dara, mooy loolu waa.
En tout cas mos doole la daal, mos Doole.
noonu. Mani sama assistance LR Sénégal manee ngi noonu, sama waa ji mu ngi noonu. Léegi nag LR bi nag doy na nag, princesse Ndiaye, ma sonn mënuma.
LR bi ci la bokk.
Rox na dangaa gëj a LR nag, dangaa gëj a LR.
Man mii sax damaa gëj a
Waaye LR moom mooy jaay boppam moom, jarul ay wax yu bëri.
Non, LR pourtant nag maa ngi rukk ci suuf, maa ngi rukk ba mu nooy, xam nga man tam dama doylu, sama problème loolu.
Même booy live sax da ngay gis ñuy bind ci suuf naan na Rox LR bi di la ci poser ay question même boo ci waxul. Mais parfois de ko vuru jaale nag.
Dëgg la. Waaw, des fois jar na ma di ko vuru jaale, mais xam nga produit bi dafa jaay boppam, problème bi loolu la, nit ñi dañ koo xam te dafa baax. LR jarul sax pib bu bari, jarul wax ju bari, produit bi billaay dafa jaay boppam ba pare, parce que da ngay kontaan ku ko jënd dalay woo di la remercier waat, di la wan ne la gis naa ci sama bopp, billaay loolu dong la.
Dëgg la.
Kon leen.
Leer seen village.
Numéro baa ngi noonu. Numéro baa ngi noonu.
Caata giñ mi yeeg ubbi sa micro. Mata prise de
Wàcce leen ko, bu fekkee waxul na wàcc ci suuf.
LR li neex ci moom, LR heure bu kiiwee ak yow 3 mois lay signé ak yow 3 mois yi, par force da ngay gis résultat.
Ngay gis résultat, waaw.
Numéro baa ngi noonu, contacté leen ko.
Ndeela Fall sama doom baay mu ngi noonu. Nee na da ngeen di xaar ma wàcc live bi. Kii naa sax yónnee nañ ma sama kii, yéegaat naa beneen grade, waaye coow li laay bañ ak wax ji. Yónnee nañ ma sama, yónnee nañ ma fi ay.
Asalaamaaleykum.
Waaw, laa baroon.
Nuyu naa leen mes amours, nu ngeen def?
Wala baron.
Namb naa leen de, yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo la raw.
Ñu ngi ci jàmm dar.
Est-ce que yéen a ngi cool?
Ça va la baronne. Jula, nuyu naa la.
Ça va la baronne, mais loolu neex na. Xaw man sama témoignage rek laay joxe ci Hilaire, parce que man benn gel bu tudd femme sax pour ma respecté ko, bu tudd Jamandom bu nekk Belgique, man moom ma ko jëndaloon ci compte am, mooy bouteille yi nga xam ne ñett lay doon tamit, am buy saf jinjeer et tout, tanga koy naan tam lay jeexal. Comme man pata pouf la moom, barke alxuraanu karim ak sama bakkanu njaboot, man duma wax mukk ci réseaux sociaux di wax loo xam ne gëmuma ko, lu dëgg. Moom la ma jëndal à 174 euros. Yooyu min yéen ñi koy jaay xam ngeen loolu lay jar. Moom laa doon naan, ñëpp di ma laaj lan moo tax nga jeex. Ma ne leen man de benn produit lañ ma jaay ci benn usine bu xam société bu tudd Hilaire la. Ma koy naan te dañ ma yónnee woon seen mallette bi def parfum yu bari yi, ma dem Sénégal di ci tëru ku ne ma yow sa parfum bi daa neex, ma génne ñaar may la. Ah, man de sama témoignage rek laa doon joxe rek. Wax dëgg Yàlla, gor si Hilaire de jeexaloon na ma, waaye jëlaat naa poids de, dinaa jëndaat de.
Ñëwaatal tubaarikàlla la.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Faatal animatrice bu mag bi. Waaw, kii naan rox voiture bi. Waaw, voiture bi yow lay neex nga jël ko nag. Wax dëgg Yàlla, man tubaarikàlla liste lañ ma yónneel, yónnee ma ay 0 kilomètre ne ma jëlal. Waaye nit tubaarikàlla fii ku nekk yaa xam na ngay tojee sa bopp gi nax. Waaw, man ji koy allemand laa yor, damaa bëgg oto boo xam ne maa koy moomal sama bopp. Bu ma ko fayee 2 ans, 3 ans peut-être ma moom ko. LR foo sewul kenn di, bu la neexee nga jël oto, bu la neexee nga bañ a jël. Waaw, man nag bu ma sentirul jël oto, maa xam sama situation li tax jëluma, lu dëgg. Mais tamit bu leen ne rok si jëlu oto rek ngeen kii, parce que man seen yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci, man njëkkantew maa kenn, rivalisé wu ma. Man bu may wanewu damay wane ci li ma moom. Man sama yëfi bopp laa bëgg. Yàgg naa ci dëkk bi, musuma am Schulden, musuma nekk su sama suufaa mu ngi baax. Kon du ma dugal sama bopp ci ay yoo xamante ne mu ngi noonu, amul problème. Mën naa jël fi sama benn 3000 euros, 4000 euros, jënd sama benn oto deuxième mai bu normal. Lan mooy oto? Oto lan la?
Yow looy doyee oto sax, rox?
Oto lan la? Oto nécessité la rek. Man tubaarikàlla ba ma waree dawal, dawal naa. Man Volkswagen laa yoroon boobu ba bees tàq, 0 kilomètre.
Fi ngay liggéey soriwul, sa école doom soriwul, looy doyee oto?
Man nag moo ma jaaxal di man da loolu sax, waaye man tubaarikàlla sama jëkkër Volkswagen bu baax la ma joxoon, sept places yoo xam ne da ngay ubbiwaat yeneen ñaari porte ci ginnaaw. Kon man oto du dara, nécessité la. Heure bu ma ci amee soxla mën naa koo kii. Lan la? Ah.
Sénégalais yi, certains sénégalais ñoo jàpp ne oto kii la, luxe la, mais oto du luxe, nécessité kese la.
Mu ngi noonu.
Oui, ma gulu kooku ñu muté léegi, ki ko muté xaw ma ndax bloqué na ko, bloqué ma ko.
Bloqué naa ko yàgg na.
Waaw kay, ñi ñuy topp la, xam nga fu mu toll duñ ñëw ak seen vrai compte, ay faux compte lañ ñuy toppee.
Faux compte la ñuy topp ñoom la.
Dama ko gis rek avant Tata Rox di
ñàkk nañ jom nag.
Bloqué ko waa kay. Très bien sax.
Ñàkk nañ jom nag.
Dem leen indi beneen compte bu bees.
Waa chérie.
Bi noo def?
Maa ngi fi Linguère, nuyu naa la, yaa ngi si jàmm?
Ci jàmm, lu bees?
Ça va nii rek.
De sa fan sa laa mën a tapoter sa live, mën a partager.
Ndeysaan, dëgg la.
Kuku la xam barke Seydina Muhammad, duma ko waate jaaxaay.
Télé.
Dama xool gisatuma fenn, mënumaa dugg ci yow. Sama sœur bi toujours daf ma lay partager, du ma dugg. Ma gis ne danga ma bloqué te man gisuma lu ma la def, barke borom Touba.
Laay kii bi la di yëgalaat leen ko mu pour bloqué bi moom, ku ma ku bloqué rek am nga loo def ci dagg-dagg yi wala genre truc. Chéri, nga baalal ma te bu ma tëb rek bloqué nit ñi una grund dafa ma ay rab tongalu ma. Ku ma bloqué maay toog yéeg romb dagg-dagg, gis ca ay yëf, gis ca nga xam ne rox su kii dama koo bañ ne na ni ma ne ah, comme danga ma bañ rek ma gën la noppal. Su ko defee xam nga nit ki boo ko bañee moom, boo ko gisatoo da ngay noppalu. Mais pour bloqué bi nii, non, non, modérateur yi bloqué wuñu kenn. Man maay bloqué normal, maay dox ba yem ci benn dagg-dagg, gis leen ngeen di commenter ay bal nekk à l'aise, ma ne la yóot ba nga ñëw. Bu ma gisee nga def déjà abonné di xaar sa retour.
Ma bloqué la nekk ci jàmm, parce que man ma am 1 million abonné, 200 000 laa yemale. Waaw, mais fii moom tëbuma tëb rek bloqué kenn, parce que dofuma. Da ngeen a foog ne man mënuma lire wala genre truc yooyu. Man damay lire bu baax. Waa kii di Soucha Fall, sama waa ji. Ayam mi kii di Soucha du moom.
Chéri, defaatal demande.
Ay naan ndox si danga maa bloqué par erreur rek, mel ni man dama dof bloqué nit ñi par erreur. Man bloqué wu ma kenn par erreur. Télé maa ngi lay nuyu.
Noonu la ñuy def. Te wax nañ leen suñu laay bi, boo leen yéegee di wax ko bloqué, ñu bloqué leen, ngeen dem réglé leen ngeen toog.
Même bu ñu ñëwee di wax, nañu honnête, mais defuma dara nga bloqué ma ko deful dara nañ la bloqué. Soyez honnête quand même.
In bu chakorien yee un bu chako, des fois wax yi day metti, des fois yu metti lañ lay wax. Des fois nga gis ku ne la waa caga bii nangam sangam, des fois nga gis ku ne waa kii nena nii.
Rox jarul wax, bàyyi noonu.
Non, da ngay gis ko, non, man sax boo gisee ma leen di kii, dama leen di noppal, parce que da ngay gis ku naan kii rek laa gën a bañ ci àdduna. Nit nag boo ko bañee te déjà abonné nga ci moom, kon nag man dama lay bloqué. Bu ko defee dootoo ma gisati, nga noppal sa bopp, nga noppalaale ma, c'est tout. Loolu dong la, mais du leneen.
Xoolal démb dagg-dagg yi ma dugal, benn paa jóge fee ñëw di wax naan ni waaw, xaw moom daa expliqué na ba ne kii du référence. Ma yootu ko ba mu ñëw, ma ne ko sa nday ak sa baay nañ la doy référence, yow moom di wax sa doo référence.
Waaw.
Xoolal mu mujj di baalu ci commentaire, ma ne ko àq amu ci.
Moom.
Ah, xaw ma looy duggee ci ay TikTok bay dem ci ay commentaire.
C'est que xam ngeen, c'est que xam nga Sénégal lan lañ comprendreul. Sénégal dëkk bu rëy la. Caga ji am nañ ci seen wàll, buraaco yi am nañ ci seen wàll, gainsman yi am nañ ci seen wàll. Sénégal da ngeen a war a bàyyi pour yéen ki leen war a jox conseil rek mooy ki nga xam ne ki sol dara, ki nga xam ne dafa toog, ki nga xamante ne nit ku yiw la. Te nit te ba pare nit daa lëndëm. Nit mën na sol ay dara yiw te fekk au fond la muy def ci suuf moo gën a yées. Sénégal dëkk boo xamante ne la ku nekk am nga fa wàll. Man mii am naa fa wàll. Mu ngi noonu. Da ngeen a war a bàyyi buy joxe ay télé Sénégal.
Roro. Nuyu naa leen yéen ñëpp, princesse Fatima, xaritu Jula. Xam nga gulugulu, nuyu naa la. Xam nga man la moo tax ma yëg Rox, nañu bàyyi seen yëfu hypocrisie yi ñuy doxal. Rox, xam nga la moo tax man sama page su ma dugalee duma supprimer commentaire yi, damay bàyyi yow ba nga ñëw, parce que yow la ñuy waxal. Ba nga ñëw, ñoom ñépp nga bloqué leen. Loolu
Waaw, man dama leen di bloqué, man foofu laay
duma leen bàyyi, duma leen bloqué de, dama leen di bàyyi ba nga bloqué leen ba pare. Nañu bàyyi yi ñuy def, nekk ci commentaire yi di wax lu ñaaw ba pare. Bu ñu ñëwee fii naan Rox baal ma, Rox baal ma, yéen a ko tey. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Loolu moom moo tax man ma yéeg. Man duma bloqué kenn. Ku mu neex yéegal, commentaire sama page, waxal lu la neex, waaye bu Rox ñëwee dina la bloqué ndànk.
Non, man damay ñëw, man xoola falaa leen di bloqué nag, falaa leen di ootale, falaa leen di ootale.
Waaw.
Naa benn page ñu koy wax Dakar Music. Xale bu jigéen bi di def liste de bloqué de Rox, da ngay ree ba sa biir métti.
Bloqué. Man moom, man li may lire commentaire yi bëriwul samay commentaire, mais su ma koy lire di la bloqué ci saasi wala supprimer la.
Ñoo xam nga lan la, nan lañ comprendre maman modératrice yi buñ liree vidéo dagg yi dañuy capture toog di xaar. Rox day capture toog di xaar. Man moom su ma la gisee si laay booy ñëw ma lay bloqué, ndax dama lay xàmmee. Ñoom loolu lañ comprendre nag, te dañoo ñaaw làmmiñ.
Non, Mati Gueye, ñoom beneen page la ñuy dem, beneen page la ñuy nekk di commenter te xamuñu Rox day gis page yooyu.
Mooy vidéo dagg yi, mooy vidéo dagg yi, dañoo ñaaw làmmiñ.
Te ba pare xoolal li ma ci jaaxal, koo ci bës nag, koo ci bës, ah, elle est déjà abonnée sur toi. Man looloo ma ci jaaxal. Ku ma ci bës ta Fatima dañ naan la defal sa retour, mu ngi xaar sa retour. Ba ci ay góor sax gis naa ci góor ñoo xamante ne dañuy ñëw déjà def yéen référence. Est-ce que yéen man dama toog ne leen man référence la, wala man dama toog ñëw ne leen xaaral ma bloqué.
Waa yow.
Bloqué naa ko, dama ko muté, bloqué ko, bloqué naa ko muté.
Gulu, xale bu jigéen boobu dafa bind, dafa dugal vidéo Rox, commentaire yi.
Ngeen kooku noonu.
Bloqué naa ko.
Jula, demal page bi.
Beneen compte nga Indiwaatal beneen boo sonn bi ñu sonn.
Dakar Musique. Jula, demal Dakar Musique, daa leen gis ñoom ñëpp foofu.
Kon gis ngeen ne
Dama ree ba sama biir métti.
Léegi problème bi loolu la. Léegi ma wax leen ne leen Sénégal ñëpp a ko bokk, ku nekk am nga ci sa avis. Même man su ma baaxul sax li may wax na leen intéressé. Man waxuma kenn jël ci man référence parce que tooguma fii, ne leen man nit ku baax laa, tooguma fii ne leen lii, parce que yéen xam ngeen ci lan ngeen may juger ci li may wax, li tubaab naan répéter après moi. Yéen ñëpp ci samay kàddu rek ci ngeen may juger, parce que bu ma toogee ne cagalaa loolu noonu ngeen di jël, su ma toogee ne lii laa loolu ngeen di jël. Kon yéen conditionné wu man mi, man maa leen di conditionné, man maa leen di guider. Déggoo ma ne la fii lu ma fi waay xase ci man nga ko déggee, parce que man maay xas sama man maay wax. Après si loolu yéen ci ngeen di sukkandiku, ci loolu noonu ci ngeen di sukkandiku, ci ngeen di jël, ci ngeen may juger. Man dawuma loolu, loolu sama tactile la, man maa bëgg loolu. Mais nag des fois bu nit ñëwee di wax, Sénégal ñëpp a fa am wàll. Mu ngi noonu, bàyyi leen caga ji pokoleeru wax li leen neex. Mu ngi noonu, bàyyi leen ubbi gi wax na ñëpp wax quinze maani, parce que am nañ fa droit, ci réew mi lañ bokk nag, arrêté leen. Mais yéen sëriñu tarixiyaay ngeen gën a gëm pour yéen benn imam bu ñëw toog kaalawu toog ñëw wax la, yéen moom ngeen di gën a am ci moom fadraawoon. Te pourtant am na nit ñoo xamante ne tey seen mbubb yooyu noonu ñuy sol dañ koo sol nii rek de, après buñ ko simmee ci suuf xamoo leen na nit kenn mënu koo juger. Doomu aadama dafa lëndëm. Bàyyi leen di juger nit ñi ci comportement, bàyyi leen di juger nit ñi ci pour toog wax, bàyyi leen di juger nit koo xamante ne il faut que mu fii ñu bëri ñu ngi wax loo xam ne gëmuñu ko de. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi wax te ni ñu wax sax meluñu noonu. Amaana.
Roxo.
Àdduna dafa garaaw de, te nit tam nag dafa lëndëm de. Te yéen mënoo leen a xam doomu aadama.
Xolo baal ma, bëgguma la dagg, mais damay bañ a fàtte. Gis nga dañu daf ci am ñu foo ba pare ñeme singli nit. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Barki démb fii Sénégal laa la de, en plein live, xale bu jigéen taxaw di jàmb ay góor di yéeg ci kaw live bi. Ñi gis vidéo peut-être ñu ngi fii, ki dugal ki dagg affaire boobu ba dugal ko kontam dafa tëb di jàmb nii, ibbi tànk yi di jàmb nii, xale yi jigéen fes fa dell sénégalais fii Sénégal. te kenn tudd ko, kenn waxu ko.
Maa ko gis kay mu aj Kàlla Yëf yu ñuul kukku man kay gis na ah loolu kay kenn waxu ko parce que loolu noonu dalee na neex.
Du dëgg. Waaw kay dugal Ki ko dugal dañoo tëbal compte bi. Léegi ñoom lu tax ñoom dañu wax ci yooyu?
Déedéet.
Mais lii singali kese la, singali kese la.
Waaw, dañuy singali waate waaye.
Te xoolal xale bu jigéen mu ngi Sénégal de, mu nga Sénégal di sànni ay kolam ak lu ne mu def ko. Man dugg naa ci kontam, xam nga toppkatu kaala. Waaye dafa am yoo xamante ne gis nga nit booy wax rek naan da ngay defa, da ngay xool li jara wax nga koy wax.
Ah.
Waaw, loolu rek doy na débat.
Ah, man de damay sensibiliser, même sax bu dee taxawaalukat laa, même bu dee sax comme kii caga laa, comme ni ngeen koy waxee, comme genre truc. Kon bàyyi leen ma wax, parce que même bu dee moom laa, kon peut-être am naa expérience bi, ndax ki yàgg ci mbedd moom moo la mën a wax expérience bi. Comprendre nga? Xam nga caam càppacolaa keroog moom challenge bi da koo metti naan taxawaalukat genre truc yooyu, mais dama koy comprendre. Kooku même pas un an defagu ko, xamagul àll bi lan la. Xam nga instant bi booy doog a ñëw di tukki doo xam, mais dina dem ba benn instant dina bëgg a dugg sax ci réseau, dootul am jot bi, parce que Dakar la. Dakar da nga koy comprendre. Ñii doog a ñëw da nga naan leen bienvenue dans le club. Waaw, parce que man moom samay wax moom jalu muus la. Waaw, man je ne mange pas mes mots, damay wax rek. Te man li may wax, man damay sensibiliser, damay gis loo xam ne ma di ci wax. Xëy na am na loo xam ne nit ñi ragal nañ koo wax, man dama koy wax. Am na nit ñoo xamante ne tey su ma waxee ñu bari dañ naan ma Rox man nga waxal, Rox lii nga wax ne na nii, parce que noonu laa mel. Damay wax li nga xamante ne looloo nekk. Tey ma des fois am kuy sëy, ma dugg wax loo xam ne mu woo ma ne ma Rox yow de dangaa mel ni dangaa xam sama problème, pourtant lii laay dund. Parce que Sénégal dañoo bëri nit ñu am problème, parce que ay sutura, ay nëbbal, nangam sangam yooyu dafa bari. Te réew mi moom moo tollootul foofu. Ku nekk am nga droit lu la neex nga taxaw nga wax ko. Boo amee lu la metti nga wax ko nit ñi dégg ko, boo amee lu la naqari nga wax ko nit ñu génn, parce que jàngoro boo ko saafarawul du faju. Loolu kese la. Mais man moom keeruma loolu, man faalewuma loolu, man faalewuma loolu. Mais en tout cas sama panel maa ko moom. Ku ma wax lu ma naqari am naa droit bloqué la. Man damay bloqué parce que man xanaa xamoo bu du woon bloqué yi tey maa ngi ci ay 1 million abonné. Yéen ñi nekk samay modératrice dugg leen ngeen xool ay liste bloqué. Man mii man maay bloqué samay bopp. Loolu dong la.
Ma ne la 100 abonné yu la respecté ñoo gën 1 million yu la tegul fenn.
Billaay.
Li ñu war a wax daal bëri na, li ñu war a wax mu nekk Sénégal boobu bëri na.
Te lépp na fa la xewee de, Sénégal la xewee de. Xale bu jigéen ba nekkul Europe, nekkul fenn. Xale yu góor yi panel baa ngi fees dell. Waaw, xale bu jigéen ba mu nga Sénégal. Maa dugg ci kontam topp kaa bi. Mais gis nga ki capture affaire ba dugal ko, kooku compte bi dafa tëb. Man dama dugg, dama kii dugg ci vidéo bi xool ko, dama choqué. Ma ñëw fekk compte ba tëb.
Waa ñoom loolu lañ bëgg Sénégal, loolu la bëgg. Tey dañoo bëgg waxitaat. Gis nga tey ji ki ko fi commencé woon di ko live, ñu ngi doon ñëw, bu ñëwee ñu ñëwal ko ay 15 000. Tey
Wala Demba Thiam nee na mu ngi fa woon ay Demba Thiam.
Waa princesse Ndiaye, lu la partagé woo ma?
Ah, man kat loolu dama choqué man. Nooy partagé? Man kay ki ko dugal kay man moo ma choqué, moo tax compte ba tëb na ndeysaan.
Vidéo boobu dafa jarul seetaan sax, sànq la def xale góor ñi di ko njëkkante nag, ku nekk di xulli sa bët.
Xale yu góor yëpp fees ci panel bi, ñu ne xool ku nekk naan waaw,
Non.
Caga.
ku nekk di yuuxu mu naan demande
Yow booy wër Sénégalais yi.
Xale yi dañ doon njëkkante, dañ doon njëkkante ku jigéen ki, dañ ko doon njëkkante, ku nekk di xulli sa bët.
yaa ngi fees dell. Oh man j'étais choqué. Ba pare xale bi yow ba ma duggee ci profilam Gis nga ba ma duggee ci profilam damaa waaru, mu teg ay kolam nag sànni kol ga nag.
Ki naan ko gros plan ko.
Ma ne ay
Yow loolu noonu, est-ce que photoom la dëggantaan profil bi?
Waaw. Damay bañ a tudd sax làkk kii bi, làkkat la, damay bañ a tudd xeet bi.
Eh, moom la Roxu.
Waaye moom tamit nag man gis naa de waaye moom Ah, waaye moom tam nag ndara paay nam bi nag ñuul na de comme sumbar da daay daay la ñuul.
Naa la ko partagé Rox.
Ah, mooy yow moom gën a ñuul tamit. Ah, Yàlla baax.
Man damaa jommi man.
Man de bañ ma ko partagé.
Lu tax doo ma ko partagé?
Barki sëñ man de partagé nañ ma ko, man de mbott laa ko tegoon.
Yow julaa yow Ma partagé la ko. Yéen dama leen partagé ngeen yéex koo gis affaire bi tëb.
Mooy bi ñu def kii vidéo supprimé.
Ah, lii Sénégal Sénégalais yi nga xam ne góor ñi ay caga lañ, dañoo bëgg ndara paayin caga.
Compte bi moo tëb.
Ma gis ndara paayin ya, ma naan ay moyo lii lu mu doon TikTok da ngay gis lu ne.
Mu tooy xepp xale ba naan ko buj buj
Xale góor dañ ko doon njëkkante.
Partagé ma ko please.
Ah, Rox ma ne ko mu tooy xepp, xale ba naan ko buj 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 baaraam yi, ay man xale bii.
Mu naan buj Ah.
Xale góor yi. Xale góor dañ ko doon Xale góor yi.
Dañ ko doon may ay cadeau.
Ah, xale yu góor dañoo may cadeau.
Dañ ko doon may
May talu ñoon may cadeau instant yi ñu ngi doon kii.
Xale ñu ko may cadeau, ñii naan ko yóbbu ko gros plan, na dem gros plan.
Ñu ngi doon mballu.
Waaw, ñu ngi doon mballu normal.
Non princesse, non, duma ko gëm.
Allahu akbar.
Si biir Sénégal.
Seydina Muhammad, loolu man su ma ko gisul woon du ma ko mës a gëm.
Man de gis naa ko.
Billaahi.
Oh my gosh.
Man mii gëw ma ko nag, man mii gëw ma ko tant que gisuma ko duma ko.
Su ma ko gisul woon du ma ko gëm. Non.
Waaw, yow en plein live nga naan gis gëmoo ko.
Li dëgër fit la de.
Si. Ah, dama ko gis dama jombi di.
Yow ba ma
Man ñaari nit envoyé na princesse envoyé na ma ko ak keneen, am na keneen ku ma ko envoyé
Ah, xanaa gisoo commentaire yi am na ñu ko gis.
Man vidéo indisponible laa gis ba ma duggee ci
ku bokkut ak princesse.
Ah, Thiam Demba, foofu nga nekkoon yow nag. Baax na.
Yow xam nga lu tax mu indisponible jula compte bi ko dagg dugal ko TikTok da koo tëbal. Loolu kay day tëb.
Bien sûr.
Mais daal man daal dama jommi daal ba léegi dama choqué.
Te kenn du si wax lool de. Mouhamed loolu doon wax live am démb.
Duñ ci wax loolu duñ ci wax parce que
Caga TikTok yi ak yalwaankat TikTok yi.
Ah, démb wax na ay balde ci fleur yi ñuy may match yi. Nee na de buñ la gisul boo ñëwee may leen gaynde ñu toog gisuñu la ñu photo le motif yónnee la. Man damaa jommi.
Nee na c'est n'importe quoi.
Doy na waar daal, fleur à jamais. Nuyu naa la.
Ngulu wuyul Aminta, Aminta mi fekkee na ak kaa bi de.
Princesse bu amee nga partagé ma ko, dégg nga.
Muy mu ne la
Loolu kay dootul amati, loolu fu muy amatee TikTok do seetaan yooyu.
Non, man mos naa gis benn nga xam ñaari xale jigéen lañu. Mais ñoo dañuy fay seen lampe.
Non, loolu loolu ñoom ci seen paramètres yi la dañuy am na nu ñuy defee daal ba TikTok di leen bàyyi, mais
Kenn du leen gis. Waaw.
man daal Yàlla baax na.
Man live boobu doon ko romb rek ma mer.
Ana Tata
Tata Rox mu ngi fi, daa tëj micro am rek.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii, daam lu may lijjanti fii di maag sama lakkal bi Luka.
Ah, Luka.
Luka de fi mu toll moom mooy may kiyal fii, daam lu ma koy commander, dafa lakkale. Maa ngi ñëw.
Waa d'accord waa.
Yenn dëgër fit baaxul, dëgër fit rek la. Te kenn cadeau bu la may doo si am dara molli boo ko retiré ça ne servira à rien.
Dama jombi man.
Sun
Ndella Fall, le monde est envers. Léegi yooyu kenn dox le monde est à
Waaw waaw.
Le vrai.
l'envers.
Ça va bien.
Le monde est envers.
Le monde est envers.
Waa le vrai nuyu naa la le vrai.
Loolu de nit ñi jooy nañ ci ba
Ay le vrai le vrai fan yi raar nga de.
Bàyyi ko rek.
Amul kaa, dafa am gàcce keroog, benn kaa la am gàcce loo tax.
Le vrai sama waay.
Amul woon xew le vrai de.
Non.
Mu ngi fi.
Prince dafa am gàcce keroog.
Gàcce. Yàlla baax na.
Dafa duggoon bëggoon live al kenn rek, après borom dugg si live ne déedéet du lool de, man damay wax rek, kooku xam naa day duul.
Maa mu découragé ci kaa bi.
Moom xam na. Combat zéro victoire. Le vrai xam na si bu baax, maa ngi ko doon xool di nelaw.
Ah, Papa zéro Papa zéro victoire.
Victoire. Papa na zéro victoire. Please.
Le monde est envers. Sama nelaw yi naaw na nii rek, Yàlla baax na.
Le monde est envers, waaye xoolal, waaye xam nga lan moo neex. Ndeysaan, des fois nag bu ma kiyee ñu naan waa moom jàngul di waa moom lan moo ko non non sénégalais yi dañoo neex nga ñe. Léegi su ma làkkee français nga gis koo xamante ne da koy jubbanti. Am na ñoo xam ne xamuñu ma, xam naa du ñëw sama naan ko ah mënoon ngaa kooku ne ko yow xanaa tàmmoo dem laay fu Rox wala yow xamoo Rox, ma ne ko kii de daa neex kii nii di corriger.
Loolu la nag, xoolal ñiy wax yëpp duñu la seetaan, moo tax dagg-dagg yi rek la ñuy basé wu.
Dagg-dagg yi des fois nga gis na ku ma ci corriger. Des fois nga gis ku ma corriger.
Mais gis nga ku toog seetaan la rek, ku toog seetaan la rek dootu la juger.
Ah ñii de te ba pare nag kaay nag ma wax.
Amuñu connexion nag Rox nag amuñu connexion.
Démb laa moo tax léegi saaga yi yëpp dama koy bàyyi, barki Seydina Muhammad, njëkkate papa yu dañuy seetaan normal. Mooy wax.
Waaw waaw.
Waaw.
Ci réew mi toll nii ku ma gisati ma yore sa satala fajar.
Ah day seetaan de, kilifa yi dañuy seetaan de. Man de démb am na benn kilifa boo
Moo tax na Rox defaraat toogaay yi nag, xoolal ignoré ñam sala yi ndaw yi.
Am na benn kilifa boo xam ne dana ma damaa woo ne ma maa ngi lay seetaan, ma dem bés TikTok am ma gis mu njëkkate abonné longtemps, ma def ko retour normal.
Waaw waaw.
Def ci code de.
Waali fecc na ci challenge bi. Non, Waali feccul de, gars yi dañoo jël rek collage ko, ay soirée am lañ jël. Non, Waali deful, dañ koo collage.
Waaye yow Kheucha mi nit nga yow.
Wax sa xale yi nee nañu lu tax bëgg ku la bëggoo ku la commentéral. Non, man ay commentaire yooyu, mais du ma gis nit mu di ma wax leen ci commentaire ku ma saaga wala ku ma def dara, ma di la bàyyi sama panel. Man awma problème yooyu, mais dañuy bind des fois kii rek laa bañ, kii bëgguma ko, moo tax dama la koy yombalal rek. Lan mooy sa Instagram? Instagram ba de xamatuma ko, xamatuma sama Instagram. Am naa ko de waaye xaw ma. Waaw, le vrai sama waaji tubaarikàlla, doomu maam Njaay Savon. Waaye daa mel ni kaa amoon na de ci Fanta de kook mama naa ñaari saali yi.
Waaw.
Waaye tamit maam tam saytaane nga, maama ngi jëmb rek cey peli peli ngay jëmb rek naan avocat nga naan ku tooñe ku ah peli peli léegi saytaane nga de laa yaay baax na, mu ngay jëmb de naan diw yaa tooñ ak diw tooñal.
Papay Fanta écarté lu rëy.
Ah, en tout cas daal Fanta gis naa ko mu daaneel 40 pieds.
Fanta rek.
Fanta rek.
Non, Sacha rëkk na. Non, cas boobu c'est mélangé mélangé. Kaawu Sacha bi c'est mélangé mélangé, mu ngi noonu, c'est mélangé mélangé. Jot naa ko téléphone, am na lu ma expliqué lu bari, c'est mélangé mélangé. Moo tax dama cee maandu rek toog noppi. Parce que cas boobu, ah, cas boobu c'est mélangé mélangé de. Cousin waay ji, waa ji dégg naa ko baax la, amul problème, waaye cousin yi nekk États-Unis, cousine am yi ñooy jàmb affaire yi. Xale bi tam am na lu mu xaw a souffrir parce que gis naa ay preuve. Moo tax fi mu toll nii bàyyi lekk ma maandu, lekk ma maandu. Am naa tamit ah nga des fois da ngay rëkk loo xam ne tamit ah mu ngi noonu. Man moom faruma fenn. Waaw, mais nag bu ma amee quelque yoo xamante ne da ngay gis mu ànd ak preuve nag, ah da ngay reculer. Ah, damay wax rek de parce que man Fatima Fall Bàyyi nettali nga jël nga ku kan mooy Fatima Fall le vrai. Waa xale bi am na lu mu souffrir. Tagg na nag jëkkër jaa waxu ko lu ñaaw, mais daal am na njëkkeem yu nekk États-Unis daal, ñooñu ñoom ñoo ci doon def ay yëf. Waaye kan moo ëmb? Waaye ngeen ma bindal tur bi, man de xaw ma lu tax kii naan ubbil YouTube, dama xam ne lañuy ubbi YouTube. Dulaa mii laa ko waxoon ak Princesse Ndiaye pour ñu dimbali ma ci.
Déedéet, pour man ñu ne télé moo ko doon gérer, télé Sénégal.
Ak télé.
Télé mii Géré loolu naka dem gérer ji.
Waxoon naa ko.
Télé na ko gérer, télé gérer loolu.
Man la ma waxoon, major waxoon de na ma télé dina ko gérer.
Rox papa yu, ah papa yu de fi mu tollu jël na bëgg, mu ngi moo ngi bëgg a rey waykat yu ndaw yi nag. Loolu kenn mësu koo gis ci way yoo xam ne ay 30 ans après muy mokk xale yi nii normal. Loolu dama cee jooy ba dagg. Ay way yu de xew ay 20 ans mu di ci fi mu toll xale yëpp nga tubaarikàlla biir kër ñoom Jibi Jóob fay toog.
Pare Rox challenge bi fi nga ko yëkkatee moo baax.
Ay naar def nañ ko, ay naaru marocain sax yow def nañ ko loolu, yow dama la koy partagé.
Réew mi dafa jaxasoo du dëgg.
Non, lii kenn mësu koo gis.
Lépp am nga ñëw rek dugal la paix, na ñëpp nekk ci jàmm.
Non, la paix na ñëpp te ba waa dunduloo fekkee.
Oui bi ci loolu lay wax de, oui bi ci la paix lay wax, happiness.
Waaw, mu ngi noonu La paix.
Xol yëpp féex. Pour ñu déggul anglais.
Waaw, pour ñu déggul anglais, papa nee na na xol yi féex, xol yi neex, waaye tubaarikàlla peer nag, peer bàyyil peer, xale yi de lekk rek la leen deful, xale yi fay nañ nag.
Gis nga boros lëx-lëx xaw ma lëx-lëx.
Waaw.
Yow kooku dama ree ba sama biir métti ku nekk Tuuba.
Man xam nga ban moom gën a neex.
Waa.
Ki gagné woon concours togg 2S bi.
Waaye tamit yaa gise tamit démb. Ah, nañ ko ah.
Kookoo dàqale nag Rox.
Kan la?
Fat Mbacke.
Fat Mbacke Rox.
Yeah, c'est vrai.
Def naa ko sama story.
Ki toggoon ceebu ñebbe bi. Ki toggoon ceebu ñebbe bi.
Ki gagné woon challenge 2S ba.
Ceeb bu xonk ba.
Ah, Oumy
Ah, yow
Oumy Mbacke, Oumy Mbacke.
Oumy Mbacke dafa neex, gis naa ko Oumy Mbacke.
Oumy Mbacke, merci.
Ah waa, waaye tamit mi yaa gis, waaye tam mama naa maabo tamit teel a nangu day yombali dóor, elle est très belle. Lii mu def démb ko ragal du ko def de, waaye gis ngeen renversé yim leetu. Ah Non yee mama naa maabo, ah jonga ma nag yaa ko.
Rafet nag.
Ah yee loolu li mu def démb kenn ñemew ko, ay renversé dala def ay tout derrière. Bàyyil perruque, bul boo tegatee perruque rek ma xaañ la. Non démb li mu def loolu tubaa yee dama cee jooy ba dagg. Renversé tubaarikàlla ci digg réew mi, kan moo ko ñemee def toog? Man nga xam ne man sama leet bi ma fekkee teg maa toog di añ. Non li mu def démb dafa garaaw.
Lu mu dugg génn ci.
Maabo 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 yee maabo njëkkate jonga ma sa yëf la. Maabo doo ragal, njëkkate ragaloo benn yoon. Waaw dëgg la, njëkkate ragaloo.
Léegi rab yi la doon wax loo bàyyi nañ la.
Dëgg gumburu yaataa doon wax du man. Maabo dindil bloqué bi ñu
Gumburu yaataa doon wax loolu laa leen wax, man leen Mame Bathioor Gueye doon wax du moom.
Mame Bathioor Gueye doon wax, man xam naa ne man dama koy daa am na ku ma ko wax dama koy daaneel. Mais xam nga rek boobu laa doon siif. Xam naa loolu. Waaye démb li mu def
Waaye gis nga situation bële noonu mooy mamaana jour bi noonu gis nga.
Gis naa, gis naa gis na ci ay bal Dëgg la.
Gis nga. Barki Mouhamed xale bi muñ na de te sëykat la de.
Waaw waaw, siifal ci loolu.
Barki yonent bi sëykat la nag, muñkat la, ndax nag nañ waxante dëgg nag, bu ñu laajte dañuy laaj ña dëkk Tëngéej, te xam nga ni man juddu Tëngéej laa.
Dëgg la.
Juddu Tëngéej laa de, gàdduwuma samay valise rek ñëw wàcce fa, fa laa juddoo ba màggee fa.
Dëgg la.
Dëkk waa ji nag xam lu bari, donc moo tax keroog bi nga waxee dama ne naa bàyyi ba nga wax rek après ma jël la. Xale bi muñkat la te sëykat la, te keroog bi mu toogee sax nag yàqul jëkkër ji, ndeysaan da doon wax rek lu rafet, te ko bu waxoon àddina tukki, mais waxul. Souffrir na de.
Dëgg la. Kii nee na perruque renversé la teg, xaw ma lu mu teg waaye loolu xeere na de, xaw ma perruque renversé la, en tout cas daal yàllax na kanamam te loolu ñu ko ñeme bariwul ah. En tout cas leelul amul ay doodaan, macha allah, sama cat ak sama catu moroom, parce que perruque ah.
Naa la seetal.
Perruque renversé yooyu nga am doodaan it boo ko tegee du moo xam perruque la ak lu mu mënti doon, parce que am na bo façon bopp yoo xam ne buñ tegoon perruque yooyu da ngay gis doodaan yi ak tefes yi yéeg beeg wàcc montagne Ngor Wakaam Yoof rond point Wakaam yooyu yëpp da nga koy gis.
Ah mais tubaarikàlla, elle est toute belle, dëgg Yàlla. Waaw waaw, moom ban soirée la doon tëgg noonu? Loolu noonu fan la woon? Da doon tëgg soirée.
Maa ba xaw ma sax.
Fa lettu karaw ay renversé.
Ah, lettu karaw la lettu.
Lettu karaw la.
Ñu ne du périg, ñu ne grand théâtre la woon.
Du périg renversé la. Lettu karaw la def. Ah, rafet na de.
Ba pare xam nga mamaana lan la ñu war a bàyyi?
Waa léegi
Gis nga yenn njëkk yi nañ bàyyi xale yi di sëy.
Dëgg la.
Njëkk yi nañ bàyyi xale yi di sëy. Surtout ma seen càmmiñ bu xawee yor tuuti wecc nag dañuy ngaf nga fi mel ni dëmm bu gis yàpp, sonal xale yi. Bàyyi leen xale yi ñu sëy moo gën. Da ngeen di bëgg sëy seen sëy ba pare bëgg a ñëw toog ci kër xale bi muy sëy di ko def loo lii mel ni ñu yor seen doom te seeni jabaru càmmiñ dong leen. Arrêté leen, yéen ay tas sëy yi ba pare bëgg a tourné waat nag changé kii, loolu du fi amee. Ñoom ñooy tas seen sëyu càmmiñ yi ba pare nag bëgg a changé waat nag ñëw di sosal nit ñi wala di nekk ci ginnaaw di wax. Nañ bàyyi yooyu, nañ waxante dëgg. Bu seen càmmiñ yi yoree wecca takk benn xale rek ngeen di ngaf nga fi lu ne ngeen koy wax, du ngeen ba seen jikko yooyu. Loola jegg di jooy di belle-sœur yi rek ñoo tas dëkk bi, ñoo ko toj ba mu tojotoo. Belle-sœur yi ñoo toj dëkk bi, ñooy tas sëy yi. Te loo wax mooy loo xale yi bëgg nañ sëy, mais belle-sœur yi ñoo leen mayul jàmm. Mama naa pro boobu muñ na ba dee. Waa ji nag bu ko neexee mu defar vion, takk na jabar, amul problème. Xale bi sax moom amu ci problème, mais bu ñu yàq deram, bu ñu yàq deram nekk ci ginnaaw di roof tàngoor Rox, nañ ba yooyu génn ci détail yooyu. Rox nag dafa comprendre wul woon, moo tax taalal nañ ko làmp yi. Dooy ngeen waar torop.
Dëgg la, tubaarikàlla, sama waa ji gànc bi, ancien gloire, mbëri démb Ramzi sama doom ji nga xam ne maa ko nàmpal sama ween. Ngay sama doom.
Suba laa mbaayoo, suba la altine yi may wax du man, suba laa mbaayoo, suba la altine, il faut ma tuuru.
Dëgg la, te tubaarikàlla, tubaab nee na xuuge xuuge mbokkam.
Xuugee mbokkam.
Waaw waaw, dëgg la, ni nga mel rek ak ni nga jëfee. Waaye léegi sama périg bi kañ lay pare laa la wax.
Sa périg léegi mu pare ma egg nga may ma jàmm. Ana daggkat yi.
Waa bëgg na périg bi gaaw.
Wooy.
Maa sonn ci yow, lii kenn mësu koo gis.
Xuuge xuugee mbokkam.
Waaye wuyu ma, ah waaye temps yi nag damaa ragal nag say textile de. Temps yi nag duggaan nga ruq de Ramz. Lii ma gis lii ni nga ma wan ci inbox bi, non boo génnaatee ñëpp ay fatu.
Barke yonent bi, xale yëpp fatu lii.
Damaa yuuxu. Boobu
Baax na, jooy nga ci ba dagg.
Non, dama cee yuuxu, loolu moom gaawal génn rek. Maa xam ngeen ne Ramz fi mu toll korite gi da koo nar a dëbb bam mokk lu doy waar. Ay longueur yoo xam
Ñoom xaritu xale yi ba pare, xale yi ku nekk dama la tuddee, dama lay tuddee perruque. Ñoom xaritu, ñoom Jula princesse, ñoom Kia Télé Sénégal, xale yëpp.
Leen di tuddee. Waaw, loolu mu ngi noonu.
Xale yëpp laa tuddee perruque tuddee.
Waaw, perruque gi mu ngi koy ñaw, bu paree rek incha allah dina ñëw fii, ku ci nekk di nga ci gis sa bopp.
Paree rek ñëw Ma ñëw.
Waa léegi wuyu ma, tim bi Bamba Cissé dafa teg ci challenge bi, ku kii mu jox la 100 euros, jëy naa tam teg na ci sept parfum. Waa léegi loolu tam nag du ngeen ko gérer, man moom mënuma koo gérer.
Rox, démb maa ngi bëggoon a yéeg sax pour wax ci loolu.
Waa léegi sept parfum yi moom fii la yem moom.
Léegi wuy ma, challenge bi nag Rox nag challenge bi nag balaa ñuy teral kenn nag dañuy teral nag kii nu mu tudd, doomu xam delloo bi.
Alive la moom la sax moo ko gañe parce que moom moo ko xàll.
Moo xàll yoon bi. Waaw.
Moom moo xàll yoon bi.
Kooku moom dañ koy teral normal.
Waa Alive la. Léegi Alive, yow am nga fi 100 euros. Alive Bamba Cissé, dinaa la woo jox la numéro Alive nga jox ko parce que moom moo ko njëkk a def vraiment. Parfum yi nag moom tubaarikàlla, ah affaire yi nag moom ci sunu biir la. Waaw, xool leen li ngeen ko séddoo sept parfum yi ci suñu waatim yi nga xam ne Zeyna moom la ñu may, du dëgg. Waaw, kon nag Alvin, waa Alvin doomu nayu Major, boo paree nga jox ma numéro Alvin. Waa Bamba Cissé def na ci 100 euros, am na nu muy demee sax tubaarikàlla, mën nañ cee wundangaat leneen ci suuf rek.
Ci parfum yi Moom Rox.
Ah.
Man personnellement sedd naa Seynabou.
Waa man de man moom maandu non, loolu bàyyi leen ba ma ne nga xam ne du ma fi nekk, jàpp leen ci rek su ma fi yéegu.
Seynabou mooy sama élément Rox.
Après ngeen xool.
Waa ngeen xool rek nan ngeen koy kii, parce que bu ma fi toogee damay place man sama yoon
Teg ko ci kaw kii teg ko ci loxo xaritu.
Waa Rosie.
Jox ko Rosie.
Waa Rosie gérer loolu sept parfum yi fi Zeyna may. Rosie mu ngi noonu, Rosie dina ko gérer. Zeyna maye na fi sept parfum Aria Grande mu ngi noonu. Te yaboon waa da ngeen dina comprendre képp ku amul tam nga xam ne rek beneen yoon tam Yàlla waxul kenn dara. Am na ku niroo ak yow moo gañe kooku sama jarbaat la, Ayda mu ndaw. Ayda mu ndaw, Ayda mu ndaw sama jarbaat la, moo nekk kii yéeg ci kii bi scooter bi noonu.
Moto bi Vidéo bi noonu la nice.
Xanaa déggoo leen lim leen wax.
Waa waaye Soda Samb tamit siif na de Rox.
Kooku Ayda mu ndaw la. Ayda mu ndaw sama neveu Doomaraam la, gis naa ko. Bu fekkee xale bi yéeg ci scooter bi te sol manteau bi, kooku sama neveu la, Ayda mu ndaw la.
Waaw.
Kooku moo gañe. Ayda la, Ayda dinaa ko jël ci suuf. Rox sa jëkkër xarit bu impulsive bi luy loolu kii lu mu wax Rox ani sa jëkkër. Yàlla baax na. Alvin sama cousine la, sama turandoo Alvin de moo gañe parce que Alvin nag jigadiw ma benn yoon, moom moo ma njëkk a gëm, moo ko njëkk a challenge, Yàlla def ci barkel. Kon tey nag lépp lu ci am rek ci loxoom lañ koy tegaat, te xam naa ne sang bi sax nag dina ko teral, mu ngi koy dégg wala du noonu.
Ko invité Rox nag, xam nga kan laa bëgg na sang bi invité nag.
Waa.
Jaal mbuub ak jaal caab.
Waa Fanta xanaa.
Waaw.
Waa loolu tam war na, waaye Fanta mbuub nag neex na.
Ak Yàlla Fanta moom bëgg naa ñu invité ko.
Nee na damay Excellence mante bi.
Nag mu war a toog rek écarté.
Ah dinaa ko wax loolu tamit.
Wax jaar jaaram Fanta mu toog rek ba naan liggéey naa mbindaan.
Ah waa ah loolu tam dëgg la de, sang bi bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Non sérieux nag, Fanta nag jaar jaaram dafa riche.
Mooy stress sama waa ji. Ah sang bi bu dee yaa ngi ñuy dégg, invité ñu meeru natt bi. Jaal mbuub ak jaal caam Jaal ma ca ayre.
Waaw man de bëgg naa ko. Sàkku naa ko lool.
Fanta dafa neex de, est-ce que xam ngeen ne Fanta moo dàq sax peli nit ñi bàyyiwuñ ko xel.
Mais nit ñi bàyyiwuñu ci xel. Fanta bu neex.
Yàlla xoolal man Fanta rek laay topp Rox.
Fanta dafa neex di ko nëbb.
Fanta démb ay waxam ba pare Fanta mënul wax.
Déedéet, xam nga lu neex Fanta, ah dañoo dugal challenge bi Rox ak Piling, ñu taqale leen, ñu ne un deux, mu commentaire bind un, commentaire at bind deux. Non loolu li ma ko ree, ma ne lii de mooy kenn du mer.
Sëñ Ndiaye, loolu ci sa page laa ko gis nga ne Fanta bëggul kenn
Waaw dama ko historique.
Mu ne
Wala mu ñëw bind un, ñëwaat bind deux, ma ne ko ay Fanta kenn du mer.
Ñëw kenn du mer de incha Allah.
Non boobu émission bu nar a neex.
Man démb dama gis rek muy xul te xaw ma.
Su li mu wax dëgg la, saytaane yi mooy nit ñi, nit ñi ñooy saytaane yi. Ba pare démb na Fanta bi muy xuloo daa jonga ma de. Def Vietnam bu tuuru.
Kii commencé naa liggéey de, Mati Gueye Diop daa xam ne mu ngi ci demande yi, bu kiiwee wàccee leen ma ngeen jël ko.
Yow da ngay liggéey dimanche.
Billaay.
Ah baay.
Ah.
Ramz daa wala moo wàcc.
Waaw, mama naa Dubai moom moo wàcc. Mama naa Dubai moo wàcc.
Leen ma ngeen jël Ramzi, maa ngi liggéey moo tax.
Jula ki ne na envoyé na le numéro.
Allo.
Boo bëggee yéeg demande waa Tata Rox.
Waa damaa kii yoon. yow jaal Yow daa neex ma ne ko jaal mbuub ak jaal caam.
Waaw d'accord Abdou Major.
Fanta Mbuub sang bi dina la invité, dafa bëgg Fanta dafa bëgg rox nag seet non Fanta. Xanaa xamoo man.
Fanta challenge bi biñ leen taf yow ak Feeling, ah ñu def un deux.
Fanta noonu laa ko bëggee.
Fanta ñëw Commentaire un, commentaire deux, ndeysaan bëggul kenn mer.
Man Xam nga yàgg naa toog ne leen man Fanta moo nekk sama référence parce que jàmbaar la nag, wax dëgg Yàlla. Barki démb la rëkk conteneur 40 pieds, liggéeykat la de. Ba pare Fanta nee naa leen moom moo yor millions yi, moom mooy joxe de. Xale bu mu ci joxul doo am, mooy teggil xale yi normal, teggil la 20 millions 40 nga dem ndugg jënd say bagage chargé sa boutique. Fanta de xale bu mu pine nga yëg ko, xale bu mu pine nga namm avion yi parce que da lay pine normal, moo la mën a ñëw teggil la léegi nga filaale sàjj bu téyee ay millions am doo dem, da ngay toog yow.
Tout cas Buuram riche na trop.
Mu ngi noonu. Fanta moom mooy borom millions yi de, moom mooy joxe millions yi de. Xale bu ci tubaari kàlla kum bokk na, xale bu ko ci mere da nga koy yëg, xale bu mu ci mere dootoo yéegate avion, di nga namm avion yi. Rox Mouhamed na invité Nabou yaa daan ak Aram Coy yee ñooñ ñu nga biir kër ñoom Alaaji Fay toog. Ah, waaye nag tubaari kàlla nag, waxtaan bi bu mu neex ba ngeen fàtte ne Jéeri Ngoone production, Jéeri Ngoone production dafay indi suñu papa Youssou Ndour le 3 mai. Xoolal, am naa photo bi. Yéen mbaa xam ngeen ne yéen ñun tubaari waa nag, waa léegi nag tubaari kàlla nag, waa léegi nag kañ la ñuy ote soo suñu papa? Damaa bëgg live boo xam ne hôtesse spéciale ak suñu père, ñu rendre ko hommage.
Loolu kay bàyyi ba ngay wax ci événement bi rek, ba nga koy rek
Waa événement bi damay joxe ñamale nii rek, dinaa ci live ne leen Jéeri Ngoone production, Jéeri Ngoone Malaw be Samba ma faali ko man daan ma tëx ma balaa dégg fukki balak ñaar ne tux. Tubaarikàlla, le promoteur de l'heure, le promoteur bi nga xamante ne tubaarikàlla Youssou Ndour kenn mësu koo ñimee signé. C'est la première fois ci l'histoire Sénégal Jéeri Ngoone signé ko. Ku ne xam na ne Youssou Ndour ay tubaab a koy signé, ay lu doy waar, parce que moom ay prix benn xale àttanu ko. Jéeri Ngoone nag da koo signé, mu war a tëgg Pikine le 3 mai. Te incha Allah sama billet ak sama lépp dafa leer, dama ciy ñëw, dama ciy ñëw muy le 3 mai. Ma di leen wax ne leen Pikine am nañ xew, parce que ca arena bala stade ba, ne leen suñu papa dañuy seet si, day ñëw Pikine, da koy rukk ba mu nooy. Te Pikine moom xam nga ne tubaarikàlla booy woo ambiance, xale yépp génn nañ, waa Daaru Sauvage, waa koñu bandi, koñu Melan, waa Ridis, marché Zeng, tali bu mag, koñu Zeng, Gelawaar, yeewu, daagu daan, naataange, jokkoo. Non, loolu tubaarikàlla dañ ciy ñëw. Comme date bi dafa xaw a sori nii, dañ ciy ñëw étape par étape. Dama leen di jox ñamali rek, di leen wax ne leen Pikine dina daanu, Pikine dina daanu de. Waaw, Njaay jaabiraa ngi noonu tubaarikàlla, sama waa ji, sama rakk ji nga xam ne sa étage papa baa nga en face route des Niayes. Waaw, yow xale bu la yeb dalaa fekk ngay nelaw njaaya wala mu envoyé la ko message ba ngay rafet, benn xale rafetul. Yow dangaa juddu ak sa nationalité français, yow bokkoog ñooñ nga xam dañoo ñëw ba fii am, yow da nga judd rek ñu ne la tu es française. Waa mbokk ndeyu nday jaabira ak Fatmata Jaabira ak kanati nu mu tuddati xale bi, caat mi, caat bi dama koo fàtte, caat mu ndaw mi ndeysaan daa màgg léegi, dégg naa am na jëkkër. Waa ñun Pikine lañ dëkk.
Ay saraxule lañu.
Waa ay saraxule lañ ñooñu bu tubaarikàlla boo ne aw jam dañ naan la ankubaare amaxo foo ne.
Wara suntanga.
Waaw, Penda Jaabira, Penda ndeysaan, Penda léegi mu ngi noonu, Penda léegi jànk la. Waaw, ñu doon ay saraxule yu baax, saraxule yoo xam ne tubaarikàlla seen papa da leen a liggéeyal seen R+3 baa nga ca tubaarikàlla koñu bab gay.
Macha Allah.
Ma di leen wax ne leen loolu ñun ñëpp suñu yëf la, nañ ko pare. Jéeri Ngoone dafa indi papa yu Pikine, te xam ngeen ne Pikine dañoo mën a sot, Pikine dañoo mën a xeex. Dama bëgg programme bi waa Pikine nañ takku ba mel ni naanaa, te xam ne man mii dama ciy ñëw, ma ñëw rek ñu def suñu délégation dëbb ko ba mel ni Dakaaru Suuta Mbaay normal. Te maam tamit, maam tubaarikàlla piling yëf yi sa yëfa, yëf yi sa yëfa. Waa xam nga ne Youssou Ndour day ñëw Pikine, te loolu Pikine kenn du ci génne Maam Ndiaye Savon. Waaw, ma ne ko ci Pikine kenn du ci génne Ndiaye Maam Ndiaye Savon. Comme affaire bi le 3 mai la, ñu ngi ciy def ay préparation. Dëgg la, waa Daaru Sauvage ñu ngi leen di woo, waa ko ñu bandi, ko ñu Milan, Ridis, tali bu mag, tali bu bees, Icotaf, Texaco, Natange, Gelawaar, Zeng. Waaw, Jokko.
Rox, imagine toi soirée yow Maam Ndiaye, Sénégal dina toj. Ma ne imagine bu Rox ak Maam Ndiaye soirée dina toj.
Le 3 mai boobu damay ñëw jël si sama rakk normal, ne ko nañ dem dëbb arena ba mel ni bëgg a jóg suul. Xam nga Youssou Ndour moom jarta defal sax moom promotion.
Parce que moom tubaarikàlla daa jaay boppam yàgg na. Mais pour rek waa Pikine teel koo def ci seen bopp rek ne leen père day ñëw le 3 mai ci stade bi. Waa te man mii dama cee bokk man ci yëf yi. Te nee naa dinaa leen gën a développer, flyers yi dina génn. Dinaa leen yónnee photo bi waa tim bi. Ngeen teel koo def ay profil avant tout. Parce que ñun Pikine kenn du fa ñëw ñuy am defet. Ñun dëkku ndam la. Pikine dañoo mën a sot. Te nag wax dëgg Yàlla père nag li mu fay ñëw bariwul. Kon buñ demee nag ba mu di fa ñëw di ñu seet si, loolu dañ ko war a téye amee, nekkul ay caaxaan. Waaw waaw. Nee naa leen léegi maa ngi cour des grands. Mu ngi noonu. Léegi nee naa leen événement papa yooyu man dama cee bokk, maa ngi ci biir. Waaw, parce que ku doon xëccu ay xale, le meilleur des meilleurs, le chanteur de tous les temps, ki nga xam ne moo fi indi Grammy Award, indi fi Dixie d'Or. Da ngay dugg sax ci centre commercial yi, moom la ñuy teg. Boo nee Sénégal nga duñu xam Sénégal, boo nee Youssou Ndour ñu ne la ok xam naa. Waaw. Am na fii ñoo xam ne jaay naa seen programme te nee nañ yëguñu tinuñu. Léegi nag père fu mu pikiiroo ma naan fa ay doom. Yow dangaa mës a bokk Pikine. Yow man Pikine fa laa juddoo, Dominique. E Pikine Dominique laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Ba pare suñu ASC dama ko représenté zone 1, présenté suñu ASC ODCAV. Man suñu ASC lu mësaan a xew man lañ doon jiital. Xanaa kon man maa dëkk Pikine. Kan lay tendance? Ban faramaareen lay tendance? Yéen faramaareen yéen da ngeen a siis, xajaloo leen kenn ci seen biir. Seen problème loolu la, comme da ngeen di siis nit ñi nag. Ah, nit ku nekk nag fañ la bëggee ak fa nga yaatuwee, du dëgg. Waaw, yéen faramaareen yéen da ngeen di siis nit ñi. Yéen ku ñëw ngeen foog ne day nangu waale ci yéen, yaataloo leen. Waaw, papa yu nag dafa yaatal, yéen yaataloo leen te super étoile dañoo yaatal. Te fii man kenn amu fi énergie di xuloo di xeex wala ngay xëccoo, comme da ngeen di siis nit ñi. Waa te tubaarikàlla nag papa yu day ñëw tam Olympia incha allah bientôt avril, mais nañ lijjanti Pikine bi rek ba pare ba mu féete boor. Waa daagu daan damay invité incha allah Alaaji Mbay dina ñëw fii, Ousmane Thiam Dogo dina ñëw, gauche droite dina ñëw, sëñ Fallou Benjamin, ñun ñëpp dañuy ñëw fii. Ñun waa Pikine dama leen di invité normal, ndax sëñ Fallou dafa war a dem le 15 février à fait Grand Théâtre. Non man faramaaree ni dama leen di laaj, man faramaaree ni man dama leen deseel dara, man deseelu ma leen dara di. Wally Seck tëgg na fi Italie, damay dem Paris bi, damay dem fu mu tëgg dem naa. Ngeen di siis nit ñi. Ah léegi mu ngi noonu, yàbbi naa leen. Ah duma lekkaat. Ah maa ngi cour des grands. Tàllal leen ba caako jaay. Léegi papa yu rek laay teg ay wayam, moom laay challenge, parce que nag jigadiw ma benn yoon. Te ndeysaan acte bi moom xoolal moom moo rafet. Barki Seydina Muhammad, yàgg naa fee challenge ay artiste muy dem viral. Xoolal magu démb yi maa ko njëkk a challenge ba pare jël ci pee. Magu démb yaa ngee maa ko njëkk a challenge, yëf yi neex dem viral. Nee nañ vie et ignoré. Papa yu ma challenge ko ci challenge bu ndaw bi rek, ku takk ci moom woo na ma téléphone. Ñun ñëpp a ngi ci, dañ koy pare rek le 3 mai la date bi ñëwagul, mais incha allah loolu dafa bokk ci suñu kii ba pare dinaa leen yónnee affiche bi.
Waaw.
Waaw, dañ ciy topp di ci gunge rek ba le 3 mai, parce que man mii damay dem incha allah. Pikine dina wàcc, Pikine kay dina wàcc de ak papa yu laay la nga xam ne moom li muy tëgg Pikine bariwul. Est-ce que mës na faa tëgg benn yoon la fa mës a tëgg su ma juumul ci kii ba stade Amadou Barry ba fa la doon tëgg bu Géejawaay bi. Bii paa nag ci arena bi la fa la koy rukk ba mu nooy. Pikine am ngeen problème de. Incha allah normal. Waa mu ngi noonu, xaaral ma ñëw loolu.
Tubaarikàlla macha allah lu ci waay mën waa bu
Tey seen micro nii. Bulu ma dama xaar ba sama tànk wér ma def challenge.
Waa doo leen ma may ma siif pour bëgg a siif, yéen ñëpp ngeen bëgg a siifandoo.
Non, ok, go ahead.
Ta Fatima.
Boo challenge mu neex. Lan la ci waay man? Xale yi fay leen te tëddi. Tubaarikàlla macha allah. Challenge bi bu neexee Fall Ndega yaaram la. Waaw. Ñu waajal le 3 rek. Tubaarikàlla macha allah.
Waa incha allah ñu waajal le 3 mai rek, mu ngi noonu. Lii nag ñamali rek la woon, léegi dañuy continuer incha allah. Bu gënee jege rek ñu di ci kii noonu rek. À tout moment ay hôtesse mën naa ñëw, mais dañuy jàpp jour boo xam ne nag dañ koy rendre hommage, def live rendre hommage spécial. Mu ngi noonu. Kii lu mu bind nee na Babacar Bongo moo yàq xelu kii bi.
Xew.
Nan la ko yàqee?
Rox, man loolu bëgg naa si wax parce que bu ñu defee henna time traditionnel la. Bongo maani ñëw nañu, xale lëmbal nañu, sabar nañu. Mais buñ ne réception, xale sol seen robe koos ñëpp seere, kenn suñu mënul nooy. Après ñu buggaat indi tama yi. Ñii nga xam déjà elles sont en prison, mënuñu nooy, kon duñu mun lëmbal. Man daal, à mon avis, réception moom ça doit être musique douce. Ñi gis ñii daanu cardiaque, yeah, I'm telling you, parce que ñi bëri mënuñu nooy big si guddi. Macha allah, seen cinq seen rafet nañu, mais tama ak réception moo àndul. On a qu'à dire la vérité.
Tata Fatima dafa neex.
Oh gulu, xanaa yow gis leen, am na ñi nga xam mënuñu gaa dox, ñi nga xam seen gannaaw dañuy am ay piliers lak lii li ko jaral. Sol leen seen ay tenue rafet ngeen ñëw. Am sorry, loolu rek laa bëggoon di wax.